Kuy jàngeen jëf, dal leen jàmm. Li ci gën a fës ci xibaar yi, dañu dem foofe ca Dagana, ñuy bay tomate nag ne nañu audité yër secteur boobee, ndax bari na li ñuy jànkonte ki jafe-jafe lu jëm nag ci seen liggéey boobee, ba sax bu ñu waree jaay seeni tamate lu ne dañu koy dund. Marché central bu Kaolack foofe nag, jaaykat yeeg ndox mu salte mi dafa sax mel ni sëy bi ñu takk, ñoom ñooy dund saa su ne. Client yi nag foofe sax dañoo dem ba daw marché bi ndax xeet boo xam ne ñoom mënatuñ ko noyyi. Ñu ci nag o mairie bi ki ñu fa nag dénk lii di assainissement jàpp ne ñoom ñooñee ñoom ñoo fatt canal bi ca tamxarit bi. Terewul nag yóbbu nañ fay équipe ngir ñu taxaw leen ba xeet go ba ndox mi daal di fa jógee. Lottu nañu di ay doomu Sénégal, Gambie ak Guinée, 3 fan tey ñu ngi ñu bloqué foofe ci aéroport bu Banjul. Roplaan bu Bruxelles nag bu leen war a yóbbu foofee ca Belgique moo leen fa teel la ñu wax. Ñu fay dund lu metti te kenn du ñëw waxtaan ak ñoom. Ñaareel pàcc xibaar yi, tàggat yaram, tour du web, quartier vert, bonne santé. Alassane Sall, gouverneur bu Ndakaaru nag moom mooy ganu RFM, dina sekk waxtaan ak Makumbe Bey ci lu jëm ci plan Orsec bi nga xam ne ministère bu intérieur da ko bëgg amal gannaaw taw gu metti gi ci yenn gox yi fii ci Ndakaaru. Ci technique bi Assane Diouf, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Néewu ab bébé boo xam ne daal dañ ko gis foofe ca Sicap ci anam yu doy waar, ndax dafa yàqu. Moom nag nee nañu ndoxu taw bee waral ba mu daal di génn feeñ, ñëpp di ko gis, waaye daal ñu ko gisee doy na waar. Ñoom nag foofe askan wi li ñu bëgg mooy ñu def lu ne ba xam kan moo def jëf ju ñaaw jooje. Demoon na nag fekkee mbir mi, Mamadou Omar Ba.
Ñu wërale ko ñeenti brique, am mbuus bu jaune bu nekk ci digg bi pour muur li des ci liir bi. Boo janoog moom da ngay am jafe-jafe lool xàmmee ndax nit la, waaye ak confirmation takk der yi, Pape Diallo dëkk ci wet gi jàpp ni liir a fi tëdd.
Li ma gis moom ay baaraam la ak avant bras, yaram bi moom gisuma ko, mais li ñu gis noonu moom loolu nit la moom. Boo xoolee di nga gis ay cinq baaraam, affaire yooyu yëpp. Policier itam ba ñu ñëwee wàcc nañu, kenn ki sol na gant, ñëw xool, tijji, confirmé na effectivement kii nit la. Non, bopp moom gisuñu.
Taw bi tàmbaliwaat. Théophile Gomis xëccaat pantalon wam, for carton muur bébé bi, ndaxte weñ yi tàmbali woon nañ fa bëri. Théophile bokk na ci ñu njëkk gis néew bi ci ndox mi.
Ñooy doon sangu ci taw bi, ñu jékki-jékki gis benn xale wiir quoi génn ci fosse bi.
Tey cigarette bi ci loxo bi, Pape di métitlu sapeur pompier wala police li ñuy tardé ci mbir yu mel nii.
Aussitôt ba ma ko gisee, ñu nekk fi di commenter, ma leen non xaale, il faut ñu woo sapeur. Ma expliqué sapeur, sapeur ne ma non, il faut nga woo police ba pare. Ma dem ba police, egg foofu, ma fekk fa chef, ma laajte chef de poste bi, benn dame sax laa fekk, mi ngi sol tenue, mi ngi toog. Ma expliqué ko cas bi yëpp, mu ne ma non, actuellement ñoom dañu nekk pause. Ba ma waxee dañu nekk pause, man si laa ko woon gannaaw, man dem sama yoon.
4 waxtu après, sapeur pompier mujj jël néew bi, fas yéene ko yóbbu Le Dantec. Jamono jooju police nanguwuñu àddu ci mbir mi.
Mamadou Oumar Ba, ministre bu environnement ak développement durable nag jàpp ne surcharge amul woon ca gaal goo xam ne dafa suuxoon foofe ca île de la Madeleine samedi bi weesu. Moom nag nee na boobulee gaal 40 nit la mën a yóbbu, waaye nag xam na ne sax naam yóbbu na 41, waaye loolu taxu ko doon surcharge. Moom mi nag di Abdou Karim Sall ne gouvernement bi nag ci jamono jile dafa jël dogal tëj île de la Madeleine ba jëmee jamono. Fama John.
Bokk na ci dogal yu njëkk yi ñu jël ginnaaw jéye ji nga xamante ni ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Sidwa tëj nañu ko. Abdou Karim Sall mooy jëwriñ gi yor wàllum alam gi ak développement durable.
À partir de tey, le site dañ ko tëj ci képp koo xam ne danga fay dem pour visiter, ba keroog ñuy càmbar lépp loo xam ne war nañu jël comme motukaay pour que li nga xam ne les conditions de sécurité pour la traversée, mais également pour le séjour, pour mu garantir.
Gaal ga yeboon nit ya dafa surchargé woon, 40 nit moo ci xajoon, waaye 41 ñoo ci nekkoon. Abdou Karim Sall.
Amul woon surcharge. Su fekkente ne touristes yi ñëw nañu le matin, dañ leen di jël déposer leen ci site bi ba ngoon, sur leur demande ñu dem jël si leen. Gaal bi demoon jël si leen, gaal boobu capacité am 40 personnes la, du 20 personnes.
Ndax ña nekkoon ca gaal ga soloon nañu ay gilet de sauvetage? Loolu nag, enquête administrative bi nga xamante ne ubbi na ko dinañu leeral.
Fama John, Kaolack, marché central ba, ndox mu salte moom moo fa jaba jonge, waral nag ba ñii di commerçant yi nag ne sonn nañu, lott nañu, ndax saa su ne faw ñu dëkk ak ndox woowee, amuñu li ñu def. Li safar la ba seeni client daanaka ñu ngay tàmbalee daw marché boobee, ndax xeet goo xam ne xeet bu doy waar la mi ñu dul mënta noyyi. Ñoom nag nee nañu ñu ngi ci au mairie bi jàppale leen ci loolee. Ibrahima Diamé.
Faw nga tëb wala nga booru wala bokk nga jaar ci kaw brique yi pour mën a def déplacement fii ci biir marché central bu Kaolack, côté rue Sobante. Am na ay fan nag fii ndoxu taw yi ñoo jaxasoog ndox yu xasaw, fees fi dell ba andi beneen melokaan bu nga xamante ni commerçant yi rafetlu wuñ ko benn yoon. Serigne Sall moom jaaykatu yëre la.
3 jours li ci li ma fekkee, ndox mi bouché na, canal yi bouché na fii di xeeñ, nit ñi di ci jog yi, di ci xuus, di ci noyyi. Bi nit ñi demee ba amuñ fuñ jaar nag, ci lañ ne ñun nañ mobiliser wu dem mairie wax leen ko. Te ñoom maire bi, ñoom ñooy responsable, ñoom ñoo war a jël seen responsable, xool li nga xam ne moom moo bloqué ndox mi, ñu daal ci saytu, taxaw ci. Mais marché bi ni muy bouché ñaaw na.
Li mu jur nag ci wàllu njaay mi ne commerçant yi seen bopp ñoo koy ñaawlu, ndax nee nañ pour ñu yegg seen cantine yi jafe na, client yi bëreetuñu, ñu bëri ci ñoom sax dañu faf tëj seen cantine. Dame Dia commerçant la, ay yére ak ay dàll lay jaay.
Mun naa wax ne vendredi ba léegi liggéeyuñ. Buñ xëysee dañuy fekk ndox mi, gis nga yaa ngi fekk ñu ñuy bale, loolu la ñuy xëyee ba fi mu ne nii presque 2 heures mooy mënuñu gën a lal. Loolu lañ fi nekkee. Ñu ñaan nag autorités yi ñu ñëw seet ni ñu ci jàppale, parce que sonn nañ, ay borom kër lañ.
Ñoom nag ñuy joxoñ baaraamu tuumay mairie bi, waaye am na ñeneen ñoo nga xamante ni commerçant yi seen bopp la ñu indexé, ndax jëf yoo xamante ni ñoom seen biir ñoo koy def. Fallou Diop jaaykatu dàll la, kantinam mu ngi ci rue Sobante.
Mais fii da ngay gis bu tawee, gars yi yenu xoolal seen i mbalit sotti ko ci biir ndox mi, mu ñëw ci biir marché bi. Place yu bëri da ngay gis bu tawee seen mbalit yi ñu dencoon ñu dagg ko sànni ko ci biir ndox mi, te loolu du yoon.
Mbedd mi de ñuy duppee marché Sobante nag, fa la ndox mi gën a bëri, waaye nag bu ñenn commerçant yi di koy ñaawlu, mu mel ni ñeneen ñi min nañ ko ba tax na ñu ngi continuer di jaay seeni marchandise. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ki ñu dénk wàllu assainissement ca mairie bu Kaolack ne ñoom jaaykat yooye ñoom ñoo fatt canal bi ba waral ndox mi mënul woon génn fenn. Kon daal nañu xam ne ñoom la, waaye terewul ñoom ñu ngi ci terrain bi, yóbbu fay l'équipe ngir fexe ba yëfi saafarawu. Khalifa Ndour ak Ibrahima Diamé.
Fii au niveau du marché dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw nuitamment sëkk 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 lu bëree bëri, mu obstrué canal bi, ndox mi mënatu la dem, mu def retour. Loolu moo tax biñ ñëwee aussi pour dindi ko, fekk nañ aussi ñi doon jaay ci tam xarit bi jël ay saako yu bëri dugal ko ci canal bi. Donc voilà, 2 jours ak tey muy trois yoo xam ne ci foofu lañ ne commencé ko di ko dindi, di ko dindi ba agsi ci point final bi. Suñ ko dindee tey, ndox mi day dem correctement, du am benn problème. À part loolu aussi, beneen canal ci dëkk bi bu bouché amul, yëpp a ngi fonctionné.
Kon yéen a ngi ci terrain bi daal.
Bay ah, je crois que weddi gis bokku ci. Yow fekk nga ñu ci terrain bi, ñu ngi dindi canal bi nga xam ne moo am problème. Bu ñu jógee fii ñu taxaw, yaakaar naa ne duutu am problème, day continuer dem.
Gis côté marché Sobante aussi, kii yooyu dana dañ.
Mais bien sûr, effet induit la, maanaam bu ndox mi demul, il faut mu am lu des. Bu bii demee, moom moo yóbbaale ci des yëpp. Moo tax biñ ñëwee barki démb aussi commencé wuñ fii, dañ commencé ci kaw pour que bala ñoo dindi fii fekk foofu mën a jàll. Bu ndox mi ñëwee dem, bu fii demee aussi foofu ñëw dem, benn canal bi lépp ay dem, incha Allah.
9 waxtu fekk na 9 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar yi ci RFM.
Lu toll ci 117 ci ay village ci arrondissement bu Lour Escale ci département bu Koungheul, tey ñoom ñëpp doon dox ñaxtu di laaj ñu defal leen fa courant, waaye itam defar seen tali diggante Koungheul Linguère, ndax dafa yàqu lool te sax dafa yàgg, ndax mu ngi am ci 1972. Omar Ndiaye.
Ab doxum ñaxtu la ñu amal ñoom askan wi yeewu ci arrondissement bu Lour Escale, bokk ci département bu Koungheul, di ñaawlu 117 yi nga xam ne ba léegi de amul benn courant, nekk ci lëndëm crise. El Hadji Babou Biteye moo wax ci kàddu askan wi.
Arrondissement bu mel ni Lour Escale am lu tolloog 117 ci ay dëkk, amul benn dëkk boo xam ne ni am na courant. Dañ koy fàttali njiitu réew mi tey boo xoolee mu wax ñi ay programme yoo xam ne ay projet état la yoo xam ne ni dañ naan ñi mu ngi nekk si yoon, mais mu ngi nekk si yoon bi dafa nekk loo xam ne lu ñu yàgg dégg la.
Gannaaw ñàkkum courant bu tar, mbirum yoon nekkul leen soxal lool, ndax yoon bu jógee Koungheul jaar Lour Escale ba Ribot Escale ñu ngi ko defaroon ci atum 1972, waaye fi mu toll nii njégim sirat la. Abdou Gueye mooy chef de garage bu Koungheul.
Yoon bi lu mooy bon Da ngay jël malade bëgg ko indi, doo mun a sax dem, amoo fooy jaar. Léeg-léeg ngay ni malade dafay faatu ci yoon wi sax. Am na malade boo xam ne dañoo mujj wàcc ambulance bi, yenu ko ci kaw, jaar ci biir ndox mi di xuus ba jàll ak moom, door ko jox beneen ambulance bi. Encore boo bëggee yóbbu dund ci àll bi, doo am fooy jaar, lu ko dalee Ribo, Taïf.
Moo ñu fexe ba yoon bi nga xam ne nii moom moo traversé arrondissement bu Lour depuis 1972 ba léegi, ñu def ko goudron mu dem ba Linguère. Beneen bi mooy fexe ba dëkk yi nga xam ne nii ñoom ñoo dëkk yi gën a mag ci arrondissement bi, ñu yóbbu fa courant.
Dëkk dëkkaan yu bëri ñoo ñëwoon teewe bi la doxum ñaxtu ba ci maire bu commune bu Lour Escale. Ñu teere ji ca mairie ba, dal di jébbal seen bataaxal kili di sous-préfet ba. Lour Escale, Omar Ndiaye, RFM.
Ñeneen tam ñu wane seen naqar di ñiy bay li di tamaate. Ñoom la ñu bëgg mooy ñu audit, maanaam saytu, xoolaat bu baax a baax boobule filière. Ñoom lañu jàpp ne yàgg na daal ñu ngi dundee jafe-jafe yu metti yoo xam ne dafay gàllankooral seen liggéey boobee. Bokk na ci nag jiw bi nga xam ne daanaka doyul, waaye tam bu ñu war a jaay seen i mbay dafay metti lool. Ñoom ñi nag sax la ñu bëgg mooy ñu ubbiwaat usine bu tomate bu département bu Dagana. Mamadou Diagne.
Producteurs yi sonn nañu, sonn nañu bay waaj a dee. Duñu waxul, yuuxu nañu ba bëgg dee fu ne nag, amuñu ku ñu wol. Tamaate fii si vallée bi amul njariñ, amul benn njariñ.
Mer bu fut la ñii di yëngatu si wàllu mbayum tamaate féete fii si département bu Dagana daal di def loolee gannaaw ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñi de dañu ko nemmeeku si seeni liggéey, jafe-jafe yoo xam ni moo tax ba ñoom ñi de di wane seeni bopp.
Intrant yi cher na ci paysans yi lool. Su fekkoon ne tey ñu am ay subvention yoo xam ne subvention yu baax la, ñuy jëndee prix bu baax, baykat yi daañu mën am dara. Mais engrais bi dafa cher, produit chimique yëpp dafa cher. Depuis bi fi SAED jógee ak tey, subvention daanaka amatul.
Suuf si gaaw, macha Allah, moom sut bare na, waaye boo xoolee yàqu-yàqu ëpp sut suuf si dafa bëri, bëri na ñax, xorom si bare na, da ngay jëm ba sa tamaate yaakaar def si sa moyen pare aussi lii avorté gënalu na daal.
Si jafe-jafe yooyu mu ñëw yokk si lii nga xam ne mooy wàllum njaay mi, tax ba ñoom ñi lee di sàkku si ñu ubbiwaat usine tomate bi nga xam ne moo nekkoon si département bi lee.
Tomate bi dafay ñor, usine bi war ko ñëw jël si. Bu ñëwee tey, balaa ñëwati mu yàgg. Waaw, wala ñu jël ko yóbbu ko gaare ko ci usine, balaa ñu kaa peese mu am 3 fan, 4 fan, ba nga xam ne tomate ji presque chair bi rek moo si des. Buñ ko peesee dootu am dara, paysan bi dootu si am dara. Si usine bii tey su fekkoon ne tey mu ubbi, ñun moo ñu gënaloon.
Xam tey say récolte sa tomate mu jëm fii ba Sawañ wala jëm fii ba Dakar dafa sori. Bu doon sax usine bi dafa ubbi ak taw amee bëri tam yëpp 55 kees puus ko dem peese ko moo gënal, waaye usine bi bu ni mu tëjee ne gënaluñu.
Ngir gën a dab bànneexu seeni client yi le, waaye def seen liggéey si ni mu waree, ñii di yëngatu si wàllu mbayum tamaate bi ñi ngi sàkku si nguur gi mu daal di leen di dimbali, daal di def lii nga xam ne mooy ab audit jëmale ko si seen secteur bi nga xam ne ñoom ñi le dañ jàppee ñi dañuy ger ñi nga xam ne ñoo ko jiitee. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Coow am na ca Croix Rouge, lépp nag mu ngi jëm ci assemblée générale bi nga xam ne comité sénégalais Croix Rouge ñoom ñoo ko bëgg amal foofa ca Thiès. Ñi ko nag ŋànk, li ñu bëgg mooy ñu daal di ko dàq ndax dañ ko bëgg amal samedi bi ñu
Ay nit bokk ci Croix-Rouge ci département bu Podor ñaawlu assemblée générale nationale bi war a am ca Kees samedi bi ñu jëm. Li ko waral, ñu ni dafa am ay sart yoo xam ni bureau national.
Assane Diouf, dañ ci ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy coow bi am foofee ca Croix Rouge. Comité sénégalais Croix Rouge nag bi nga xam ne dafa taxaw ne faw ñu dàkk ko ba jëme jamono boobu la assemblée générale, ndax dañu ko prévoir samedi bi ñu dëgmal. Ñi ko nag bëgg a amal, ñoom nee nañu faw ñu yeesal comité yi ci communes yi ak département yi foofe ca Podor ak Saint-Louis. Mohamed Nabi Silla.
Ay nit bokk ci Croix-Rouge ci département bu Podor ñaawlu assemblée générale nationale bi war a am ca Kees samedi bi ñu jëm. Li ko waral, ñu ni dafa am ay sart yoo xam ni bureau national bi wàccowul ak moom.
Mouhadji Diallo, porte-parole coordination des comités et sous-comités ci la Boubacar ci fànn Croix-Rouge de Podor. Dañu jëndulu ay carte de membre plus de 14 millions, waaye nag lépp duggul ci gafak Croix-Rouge. Balaa ñuy élire le comité national, dañu war a d'abord élire tous les comités départementaux, élire tous les comités régionaux, soog a mën a dem au niveau national. Loolu comité de la Croix-Rouge defu ko. Donc ñu ngi naqarlu loolu.
Ci département bu Podor sax mbir mi gën fee fees, ndax nag limub carte daf leen waroon jox sañ-sañ bu ñu teew ca bërëb bi. Lu ni mel tax Mouhadji Diallo yokk ci ñaxtu yile.
Koo xam ni vraiment turam newu ci, di woon xeex pour nekkaat président départemental te jotul jaay ay carte. Fatimata Seydou Gueye ku am plus de 8000 membres, plus de huit comités. D'ailleurs sax mu doon fal directement comité départemental. Dépassé nañu déjà huit comités. Suñu place keneen mooy ñëw war ñu teewal.
Te war a diriger département de Podor. Yooyu awul yoon. Exigeons AG boobu bañ a am en attendant que renouvellement de la région de Saint-Louis mën a am et renouvellement du département de Podor mën a am.
Jàmbat yu ni mel ñu nemmeeku ko ci yeneen commune ci biir diwaan bu Ndar, ci jamono joo xam ni ñenn ñi ñoo ngi waajal assemblée générale bi am ci jeexatalu ay bis yi ca Kees. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Feeru Falémé yegg seeti na ñi nag di cadre patriote foofe ca Pastef ñëwaat nañu, ñu nag joxari baaraamu tuuma nguuru Macky Sall mi nga xam ne taxawul fenn ngir défendre intérêt yu Sénégal ci nag lu jëm ci mbënn mi nga xam ne ñu ngi koy gis fan yëpp. Dañoo rek jàpp ne loolu yëpp rek mu ngi tegu ci politique bi nga xam ne baaxul dara jóge ci président Macky Sall. Tey dañu amal seen conférence de presse, fekke woon na ko Abdoulaye Diop.
Mouvement national cadre patriote yi daal di wane ab ñàkkub réewum Sénégal ci convention bi nga xamante ni xaatin nañ ko jëm ci yorinu fer bu Falémé. Abbas Fall mooy coordonnateur départemental bu PASTEF les patriotes.
Moom mu jël loolu ne Turquie ñëw leen, bu ngeen lebee maay fay, du ngeen fay impôt. Charge sociale yi nga xam ne par exemple dañ ko personnel daf ko war a fay, muy yoo xam ne caisse de sécurité sociale la jëm ak IPRES, état bi ne ko maa la koy fayal. Jox la terrain 100 hectare, bu la neexee sax terrain bu la neexee après yaa ko moom nga jaay ko.
Ci loolee nag cadre Pastef yi daal di joxoñ baaraamu tuuma jëruñ bi ñu dénk wàllum finance ak budget ne dafa yàkkamti loolee.
Ci ministre des finances bi nga xam dafa signé exonération, maanaam wax waa social yi ne taxes yi ngeen waroon fay du ngeen ko fay, teggil na leen ko. Mu signé ko le 23 août, maanaam 23 fan ci weeru août 2019. Convention bi ñu signé ko 27 ci weeru août 2018. Xanaa bala nga ne naam ne fa.
Ca beneen wàll ba ñeel wàllum inondation yi, cadre yi di ñaawlu rek politique bu bon bu nguurub Macky Sall.
Gis ngeen mënd bi li mu def ci réew mi, parce que le minimum bi nga xam ni pour que seen sécurité ñu jot ci sax mënuñu koo def. Def benn conseil des ministres 28 juin 2016, mu ne 1800 milliards moom la fas yéene dajale, te li ci manqué woon 100 milliards ak juróom-ñaar kese moo ci manqué woon bañ koy ut.
Mouvement national des cadres des patriotes di woowaati procureur de la République, waaye ñi ngi ñaawlu itamit génn yu bëri yu régime bi di amal jëme ko ci seen njiit Ousmane Sonko.
Abdoulaye Diop. Ay doomu Sénégal, ay doomu Guinée ak i Gambie ñu nga dund lu métti ci aéroport bu Banjul altine ba tey ñu ngi foofee ñu tayle. Ñoom nag nee nañu roplaan bu Brussels Airlines nag moo leen fa tayle, ndax dañ leen fa war a jële yóbbu leen fa ca Belgique. Abdoulaye Niane nag yor seen kaddu, moom xol bi dafa fees ndax nee na lañ fay dund kenn mënu ko wax, te tam lu ñu dund foofu ci aéroport doy na waar. Ñu déglu ko.
Désordre boo xam ne kenn mënu ko wax. Léegi bi ñu fa jógee, ñu ne ñu léegi dañ leen di yóbbu hôtel, ñu xaañu ñaari groupe, comme nit ñi bare woon nañ lool, ñu xaañu ñaari groupe, yóbbu ñu fi benn hôtel. Bi ñu yéegee hôtel ba, bon, 3 heures du matin moom foo dem xam naa ne doo fa fekk dara quoi. Bi ñu ñëwee, ndox sax jafe woon na pour am ko, waxuma la nag leneen li quoi. Lekk li moom benn morceau mburu rek lañ, benn coupon mburu lañ jox ku ne, ñu dem tëddee noonu ba sa ëllëg sa ñu ne ñu léegi da ngeen di xaar fii, ñu xaar ba 4 heures après midi, ñu yebal car bi, ñu ne nañu yóbbu aéroport. Bi ñu ñëwee aéroport, comme dafa amoon benn avion boo xam ne dañ ko programme mu war a dem démb, ak ñun ñii des fii, nga xam ne loolu mën na ñaari avion. Léegi ñoom amuñu beneen pexe lu dul segg nit ñi, seet ñi nga xam ne voilà pour ñoom ñi ñooy prioritaires yi. Xaw ma nag yan critère lañ jël pour ne kii mooy prioritaire, kii mooy wala kii du prioritaire. Affaire bi créé benn désordre boo xam ne mosuma ko gis bu ma juddoo ba tey, mosuma gis lu mel nii ci beneen barab, waaye waxuma la sax ci aéroport. Aéroport bi moo raw marché, moo raw marché. Nit ñi fu ne lañ doon jaar, fu ne lañ doon jaare, fu ne lañ doon tëbee, ci loo xam ne kenn mësu ko gis. Wante Yàlla def na ci jàmm, ñu bëri jot nañoo dem dugg ci yeneen vol yi. Ñun ñii de, ñun ñu ngi des fii ba léegi. Donc ñun altine la ñu waroon dem vol direct Dakar Bruxelles. Fi may leen di wax, fi may wax ak yéen si alxames si tey, ñu ngi fii Banjul, fii si hôtel bi, ñu ngi fii toog di xaar. Xamaguñu lan la ñuy xaar quoi. Donc lu yéeme la, lu kéemaane la.
Abdou Diouf Junior moo doon jokko ak kii di Abdoulaye Niane, di doomu Sénégal yu nekk ca Banjul di fa dund lu métti laata ñuy wutale Belgique. Abdou Diouf Junior moomee sax la ñu dalal, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadji Seydou Nourou Ba.
Tàggat yaram, ñu tàmbalee ko ak championnat national Boo xam ne war naa tàmbale 7 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal.
Dañu ne mënta tàmbale te date boobu jotul. Maanaam 7 fan ci weeru décembre mooy date bi nga xam ne jàpp nañu ne su ca yeggee mën nañ caa tàmbale, waaye itam mën nañu toog itam li ci teg ay fan soog a tàmbali. Waaye daal jàppale ne championnat national bu football mënta tàmbali te 7 décembre 2019 jotul. Loolee mooy xibaar yi nga xam ne jot nañu ko. Xibaar yooyee di wax ne sax ligue bi jamono ji, Ligue sénégalaise de football professionnel, daanaka daal ñu ngi waajal li nga xam ne ay jongante la, waaye jàpp leen ni ñàkkum koppar daal moom mooy seen jafe-jafe, te ñuy wax ni rek état bi am na noo xam ni mu ngi koy waajal ngir mën ci jàpp ngir ligue bi mën a amal ay compétition. Loolee nag dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jeetaayu xibaar ak ay éléments sonores.
Ñëwaat ba tey ci football, première journée phase groupe Ligue Europa, doomu Sénégal nag tey la ñu wane seen bopp, waaye taxu ko demee noonu.
Taxu koo demee noonu, ndax donte sax ren mi nga xam ne ñoom ñaar nekk nañu fa di Ismaïla Sarr la lay waxati nii, Mbaye Niang ak Edouard Mendy.
Ñoom ñoo fa nekkoon moo ndax fa la jógee.
Loolu la. Ñoom ñaar daanaka football nañu ba match ba jeex. Mbaye Niang sax dafa dugal ab penalty, waaye Edouard Mendy dafa jël penalty moom tamit, ñu dugal ko ci ay kàngam. Loolee di wane ne waa Celtic Glasgow ñoom dikkuñu woon foofee ca France rek ngir mën a def li ñu naan tourisme, dañu ñëwoon ngir football, te itam wane woon nañu seen bopp bu baax a baax ci jongante boobule. Yeneen jongante yi nga xam ne itam dund nañ ko tey jii ci groupe boobu ba léegi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa CFR Cluj, ñoom dañ leen daan, ñoom ñoo daan kon waa Lazio Rome 2 bal ci 1. Ci groupe A bi nag am na benn doomu Sénégal boo xam ne football na ca, mu nga nekk ca équipe bi ñu naan Karabakh Agdam boo xam ni kon moom Magaye Guèye foofu la nekk, titulaire la woon, attaquant la bu am 29 ans. Seen diggante ak FC Séville, waaye FC Séville da leen noggatu 3 bal ci 0. Ci groupe C bi, Getafe moo daan Trabzonspor 1 bal ci 0. FC Bâle 5 bal daan ñi nga xam ne ñoo di waa Krasnodar 5 buts à 0. Waa PSV Eindhoven ñoom dañoo dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Sporting Porto ba noppi daan leen 3 bal ci 0. Yeneen i jongante yi, Alhaji Saydou Nourou Ba daañ ci dikkaat ci kanam tuuti tuuti ci suñu yeneen jeetaayu xibaar, waaye jàpp leen ni am na ci yenn yoo xam ne yu amoon solo la. Bokk na ci Manchester United ak Astana. Manchester United moo ko dalal ba noppi daan ko 1 bal ci 0. Loolu itam bokk na ci xibaar yi nga xam ne ñoo ko doon xaar, ak benn bi nga xam ne moo di AS Rome ak Istanbul Basaksehir. AS Rome moo ko daan, xam nga ñaata? 4 bal ci 0.
Waxtaane léegi beach soccer, Sénégal Marseille daanaka taxaw na.
Marseille boobee ab équipe la boo xam ne ñu ngi ko tuddee Marseille Beach Team. 30 fan ci weeru septembre la ñuy njëkk football seen match bu njëkk ci wàllu beach soccer. 2 fan ci weeru octobre ñu football ñaareel ba. Loolee nag dafay firndeel rek ne Sénégal mu ngi waajal li nga xam ne moo di Jeux mondiaux de la plage yi nga xam ni ñu ngi war a am ca Qatar ci weeru octobre. Loolee nag Ngalla Sylla mi ko xam ne nee na daal ñu ngi xaar public bi ñu ñëw seetaan si fële ca jàmmalaay, daal di encouragé gaynde Sénégal laataa ñuy dem foofee nga xam ne moo di Qatar ngir jongante yi. Ñu déglu ci Ngalla Sylla, mooy entraîneur bu équipe nationale bu beach soccer.
Match xarito yooyu nag nga xam ne day dugg si wàccaayu Coupe du monde yi ñu jëm, boo xamante ne moom la ñuy oowee les Jeux mondiaux de la plage, mooy yi nga xamante ne activités yi day am si géej yëpp. Bépp sport boobu buy am si géej daal fa am foo xamante ne fa la ëpp Coupe du monde di fa amee, ñu koy fay waajale sa Qatar. Donc ñu ko fay amale sa Qatar. Donc ñun dinañ fa dem incha Allah 11 octobre ba le 16 octobre. Balaa ñu fay dem nag moo taxoon ñu ne nan utal benn match boo xamante ne dañ siy xool xool seen natt si xale yi. Si loolu sax lan na utoon Iran, mais Iran gis nañ ne biñ tirage ñu ñoo moom ñoo bokk poule. Si lan waxtaanee sunu directeur technique, mu ne comme ñu ñoo bokk poule daal du intéressant ñuy jouer wax ñoom, nañ ko changé. Léegi nag il a fallu que ñu doon trouver pour am beneen équipe nationale, mais temps bi dafa xatoon. Après ça c'est l'équipe bu Marseille bi d'accord pour ñu jouer moom. Ñoom dinañ leen xaar fii le 29 septembre ñu ñëw Dakar. Bu ñëwee ñu jouer ñoom le 30, ñu noppalaku le premier, jouer waat beneen match bi le 2 octobre. Donc di wax na rek si loolu daal ñu ngi ñaan Yàlla rek wàccaay yi ñu jëm nii Yàlla defal ñu si jàmm. Di wax na ne échéance yi ñu jëm nii daal Yàlla si Yàlla def jàmm, defal ñu si ay ndam, parce que ñu ngi waajal ñaari Coupe du monde, te ñaari Coupe du monde seen diggante di si dox bariwul, muy 21 jours. Beneen bi di amee si Paraguay, bu njëkk bi di amee si Qatar. Donc di wax ne population Sénégal daal dinañ leen xaar si match yooyu, ñu ñëw seetaan seen équipe, supporter ko, jàppale ko, ñaax ko pour que équipe bi comme dafa yàgg di dem di dem ay quart de finale di ñëw, bu ko defee cette année sax au moins ñu mën dugg si carré d'as bi. Loolu ñu ngi siy liggéey bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek équipe bi daal jour Yàlla nekk si forme ba bu li ñuy waajal Yàlla defal ñu fa ndam.
Gannaaw loolu ñu waxtaanee nag lii di boxe.
Boxe bi li ci tax ñu ci waxtaan moo di ki nga xam ne champion du monde la, jël ko ñetti yoon. Ñu naan ko triple champion du monde de boxe, Souleymane Mbaye lay wuyoo. Doomu Sénégal la bu bindu woon ca Tugal, ca France. Moom nag nee na gune yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi war nañu fexe niñ leen di tënkee fii, ndax ñoom war nañoo mën a def boxe fii ci réew mi ba noppi amee ci ay raaya. Loolee nag mu ngi ko xamle gannaaw bi nga xam ni mu ngi doon dalal benn délégation boo xam ni mu nga bàyyi ko ca France, jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram ñëwoon nemmeeku si ko. Moom nag am na ab complexe boo xam ni dañu fay defee boxe. Nee na daal noppi na ngir jàppale gune yi ngir ñu mën ci génn bu baax a baax. Dañ ciy déglu reportage bu Fatima Tali.
Ñetti yoon jël na raaya bi jëmmal ni moo gën a xarañ ci wàllum boxe ci àdduna wërngal këpp. Moom Souleymane Mbaye gëm na ni ndawi Sénégal yi mën nañu tekki ci mim réew te du aajo ñu tukki.
Comme je dis, j'ai été champion de France, champion de France pour la France.
Doonoon naa champion du monde ci réewu France. Lu jaar la yoon na nag ma dellu ci sama réew investir ci ndax diggante bu ratax bi am diggante Sénégal ak France.
Peut donner très heureux qu'elle soit venue nous voir.
Tony Estanguet moom di feddali bëgg-bëggu réewum France ngir gunge Sénégal.
De préparation, de formation des entraîneurs.
Daañ dimbali doomi Sénégal ñu mën a waajal seen tàggatoo ak seen formation ci arbitre yi. Président bu réew Sénégal ak ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram réew France, ñoom nag xaatim nañu ab déggoo bu am solo boo xam ne li ko tax a jóg mooy yombalal doomu Sénégal seeni tukki.
Les aider à bien se préparer.
Ci ñaari fanu tukkib nemmeeku yi muy amal ci réewum Sénégal, Roxana Maracineanu, kii di meeru Dakar Soham Wardini dina ko daal di dalal.
Laata mu koy dalal tey jii kon mu ngi woon foofee. Ñoom nee nañu daal li ñu bëgg mooy JOJ yi nga xam ne di Jeux olympiques de la jeunesse, Sénégal war na ko organiser ci atum 2022, ñu mën cee sukkandiku ngir gën a mën a waajal seen Jeux olympiques yi nga xam ne moo war a amee ca Paris ci atum 2024.
Jaajëf Abdou Diouf Junior.
Xibaaru internet ci RFM.
Dañ ci ànd ak Jomaron.
Xibaar yi lu ci internet, ñu tàmbale ko ak waa IGFM ci seen page d'accueil. Kaddu yi nga xamante ne ministre environnement ak développement durable yëkkati na ko, Abdou Karim Sall, dafa fësal ne site bi nga xamante ne mooy parc national île de la Madeleine dañ koy tëjandegum ba kaaraange bi mot foofu sëkk. Xibaar bi nekk ci site Groupe Futurs Médias. Ci Seneweb, mbirum PDS, njiitu Fédération nationale des cadres libéraux, docteur Cheikh Seck, wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ne crise dafa am ci Parti démocratique sénégalais. Lu mu leen di tontu mooy crise amu fi, li fi am kay mooy ay gis-gis bu wuute. Kaddu docteur Seck nekk ci benn entretien ci Seneweb. Ci benn vidéo mu yokk ci nag woo Karim Wade mu jël ay responsabilités am, ñaax kii di Abdoulaye Wade mu noppale ko ci parti bi. Mbirum vidéo bi nga xamante ne dafa wax ci 94 milliards yi, waa Forum du justiciable ñaax kii di Ousmane Sonko mu daal di indi ci ay tontu. Mooy titre bi nekk ca Presse Afrique. Waa Presse Afrique jot benn bataaxal bu bàyyeekoo ca Forum du justiciable. Tweet bi nga xamante ne moo bàyyeekoo ci taskatu xibaar bi di Aliou Sambou Bodian, mu ne armeelu Pikine ñoo nga ca ndox ma. Ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci wetu armeel yooyu nag dañu gis ne li ko waral mooy arène nationale bi nga xamante dañ koy tabax. Biñ ko tabaxee jëluñu matuwaay yi ngir def fa aménagement boo xam ne dina tax bërëb boobu ndox mi bañ fa nekk. Antonio Guterres wax ci Twitter, secrétaire général bu ONU, ne war nañu mën a fulal bu baax a baax nit ñi, jox leen cër laata nag ñu door a xalaat mbirum alal. Mu yokk ci ne ñi nga xamante ne ñoo ngi liggéey ngir jàmm am ci àdduna bi, war nañ ci nag jàng ci ñoom bu baax a baax. Kaddu yu bàyyee ko ci secrétaire général bu ONU. Ki fi nekkoon njiitu Tunisie daal di faatu, kan mu nekkoon Zine El Abidine Ben Ali? Tontu bi mu ngi ci benn portele ci waa BBC Afrique def. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf yow it Jomaron. Ñu yegg ak yéen léegi ak Quartier Vert, ngeen ci ànd ak Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Samedi bi ñu jëm, 21 septembre, la ñuy màggal World Cleanup Day. Sunu réew, bëccëg bi ñu jagleel setal, ki koy coordonné mooy Afrique World Cleanup Day, ki ko jiite di Stéphane Senghor.
World Cleanup Day bés la boo xam ne àdduna bi yëpp day dajaloo, ñëpp ànd liggéey ngir suñu jaww ji mën a set. Gis nañ ne Sénégal mi ngi bëgg a doon dëkk bu salte, te wax dëgg Yàlla gëm nañ ne askan bi moo ci war a jug, ku ne def ci sa wàll, béy ci sa waar ngir Sénégal set. Li ñu bëgg mooy ku ne fi ngay yeewoo, képp koo xam ne Sénégal sax na sa xol, nga war a mën a jug jàpp ci liggéey bi, ngir bu ñu toogee di ko xool rek, wax dëgg Yàlla problème bi day gën di yokku. Te gëm nañ ne bu ñëpp jàppee, dana gën a yomb. Dëkk boo ci nekkee, mënoo ko bëgg rek di ko xool Ne bëgg nga ko, il faut nga koy jëfee. Te dañoo tàmm Sénégal di théorie. Théorie bi métti na trop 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 trop. Il faut ñu jug commencer liggéey. Liggéey a xew, parce que looloo ñuy génnee ci problème yi ñu ne. Mais bu ñu bëggee toog wéer ko ci état, wéer ko ci keneen, toujours ñu ngi wéer ci kenn. Wéeru bi nag daa métti. Il faut que ñu jug xam ne lii suñu dëkk la, ñun ñoo ko war a mën a defar. Ñu ngi woo waa Dakar, waa Mbour, waa Saly, waa Somone, waa Pikine, waa Guédiawaye, Kaolack, Thiès, Tamba, Saint-Louis, Diourbel, Kolda, Ziguinchor, Kédougou, bu kenn des ci ginnaaw. Ku ci déggul sa tur nag, xamal nañ ne boole nañ la ci. Sénégal benn dëkk la, nañu wone suñu bopp.
Fexe ba suñu dëkk yi set wecc, loolu tamit mooy mbébétu vacances vertes yi nga xamante ni kii di Khady Camara mu ngi koy amal.
Fatick dafa am ay initiative yu mag yoo xamante ni autorités yi jël nañ ko pour def ville de Fatick mu nekk daal ville boo xamante ni ville bu verte lay doon. Région de Fatick it nekk région boo xamante ni région bu verte lay doon. Loolu moo tax vacances vertes Fatick 2019 ñëw jàppale leen bu baax a baax a baax ci suñu activités yi ñuy def. Bokk na ci reboisement, bokk na ci di set setal, bokk na ci it di informer, di sensibiliser. Bu ñu fàtte ne vacances vertes li ko tax a jóg mooy di ñaax askan wi ba nga xamante ni comportement yi dafay changer ci lépp loo xamante ni rek dina baax ci luy aar suñu alam fii ci Sénégal. Ñuy woo it képp ki nga xamante ni ndaw la, rawatina jigéen ñi ak jeunes yi. Kon ci 10 communes lañ koy defee fii ci Fatick, jëmbat lu toll ren ci 2500 plants ci région bi yépp. Moo tax sax dañu bëgg di développer li ñuy tuddee ay aménagement intermédiaire, maanaam di defar ay forêt, ay àll yoo xamante ni dañ ciy jëmbat ay garab ba mu fees, mooy forêt communale yooyu ñuy wax ci région bu nekk ci biir Sénégal. Jàppale jigéen ñi pour que jigéen ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci gox yooyu, li nga xamante ni mooy entrepreneuriat vert moom mu nekk réalité ci gox yooyu. Gannaaw ba ñu jógee Fatick ak Karang, tey ñu ngi ci Diofior. Waaye Karang bëgg naa ci wax tuuti, ndax ba ñu fa demee am na loo xamante ni nag dëgg-dëgg métti nañu, te bëggoon nañ ko partager ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo yor Sénégal tey, rawatina ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllu gestion des déchets, nga xamante ni moom mooy Abdou Karim Fofana. Ndax foofa kat ba ñu fa demee gis nañ ne li nga xamante ni moom mooy jalu mbalit yi bari nañ fa lool, te amuñu kenn koo xamante ni moo leen koy anal wala moo leen koy dindil yóbbu ko ci bërëb yi nga xamante ni fa lañ ko war a def.
Ñu des ci région bu Fatick ngir waxtaanee réserve bu Fatala. Bokk na li ko siiwal mooy gaynde yi fa nekk te nga xamante ni dañuy jege lool nit ñi. Ministre de l'Environnement et du Développement durable amal na fa tukki nemmeeku, Abdou Karim Sall.
État du Sénégal dafa signé woon benn protocole avec des privés pour li nga xam ne moom mooy l'érection réserve bi nga xam ne moom la ñu tuddee réserve de Fatala. Réserve bi nag, c'est 6000 hectares. Déjà 2000 hectares ont été clôturés. Foofu la mala yi nekk. Mais li ñu si mën a jàngat mooy boo seetee li nekk ci biir réserve bi, ginnaaw réserve bi méngoowul ak nuroowul, parce que mise en défense boobu ñu def, c'est-à-dire clôture boobu ñu def, mooy dafay sàmm mala yi nekk ci biir, mais également dafay permettre forêt bi ñu bañ ko agressé, mu mun a régénérer. Yaakaar naa ne li ñu gis tey Fatala, ñu gisoon ko keroog fële ci Bandia, doy na firnde pour ñu dupliquer ko partout, parce que bu ñu dupliquer exemple yi, dinañu protéger faune bi, dinañu protéger flore bi, dinañu fexe ba avec les mises en défense yu ñuy def, yi nekk ci biir yëpp dañ koy mun a aar.
Kaddu ministre environnement ak développement durable Aminata Goudiaby moo ko nangu fële ca Fatick. Moom sax mooy tëj buntu Quartier vert ba si di ñëw ci benn waxtu bi, benn gox bi, ci benn planète bi.
Dal leen ak jàmm. At bu jot bu ñu tolloo ci jamono yi, grippe dafay nekk épidémie, sonal ñu bari. Grippe nag jàngoro la boo xamante ni benn virus buy suqaliku ci appareil bi nga xamante ni moom mooy tax ngay noyyi fa lay nekk. Babacar Seye, médecin généraliste.
Influenza virus moo koy joxe. Microbe boobu nag ci noyyikaayu nit bi dal lay nekk, ci dënn bi, ci bakkan yi. Moom nag am na ñetti genre boo xam ne genre A lañ koy tuddee, am na genre boo xam ne genre B lañ koy tuddee, am na genre boo xam ne it genre C lañ koy tuddee. Bi nga xam ne moom lañ ci gën a ràññeel ci nit ñi mooy genre B bi.
Diir bi nga xamante ni moom la la feebar bi di dal ak fi nga xamante ni fa lay wàllaatee ma nga toll ci 1 jàpp 5 fan. Bu fekkee ni sa yaram dafa tàng ba toll si 40 degré, ngay lox, dawal seeti docteur.
Ki nga xam ne dafa am grippe moom mën naa yëg maanaam yaram bu tàng, yaram buy lox, maanaam yaram buy metti, ay courbature, mën nga am aussi ay bopp yu metti. Loolu mooy maanaam bu fekkee grippe bi eggagul stade bu garaaw. Bu grippe bi nag bu yeggee stade boo xam ne garaaw na tuuti, boobaa mën nga am lu ñu Tuddee lu ci mel ne ay confusion, nit ki di janneer, di waxtu.
Pajum grippe bi nag, liñ lay njëkk wax mooy nga noppalu, di naan lu bari, am lekk gu baax, wante itam dañuy faral di la tere ngay sol ay yére yu woyof. Babacar Seye di ñu ko xamal.
Bokk na ci li nga war a def, maanaam boo grippé, maanaam mooy nga reposé wu, di dallu. Bu fekkee nekk sa yaram da nga am fièvre, ngay jël ay antipyrétique. Antipyrétique nag bokk na ci paracétamol, waaw, comme Doliprane yi ngeen di gis, paracétamol yi. Il faut que aussi boo grippé ngay naan ndox bu bari, mu ñu tuddee apport hydrique. Bu fekkee ne da ngay saqat ba saqat bi sonal la, mën nga jël lu ñu tuddee ay antitussif, maanaam pour saqat bi wàññeeku. Antibiotique nag, grippe du la jariñ dara. Grippe bi nga xam ne nag dafa surinfecté wu, boobaa mën nga jël antibiotique, te loolu noonu maanaam nit ki moom mënu ko xamal boppam, il faut mu dem ci docteur.
Yenn saay grippe dañ koy sofantal, wante bu amee ay complications mën naa faat bakkan. Ci loolee nag, ñàkk bi mën na laa protéger, wante am na ay jëfin yoo xamante ni simple na, wante dina tax ba microbe bi du jóge ca yow dem ca keneen. Bi ci njëkk mooy di raxasu, raxas sa loxo foo toll, ndox ak saabu. Saa boo génnee duggaat raxasu, yooyee dina la muccal. Mu nekkoon Bonne Santé, dig daje ëllëg bu soobee Yàlla ngir beneen numéro.
Mu nag sekk waxtaan ak kii di Makumba Bay jëm ci plan Orsec bi nga xam ne ministère bu intérieur moom moo ko daal di tàmbali ngir taxawu ñi nga xam ne daal taw meen su rawatina fii ci banlieue, fu ci mel ni Pikine ak Rufisque. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Gan gi kon, ni nga ko waxee, mooy gouverneur u Ndakaaru, Alhassane Sall. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ndax mën nañoo xam lan ngeen gis ba tax ngeen déclenché plan Orsec?
Waaw, li ñu gis mooy ndox bu xaw a bëree ba sonal askan bi ci yenn gox ci Ndakaaru. Ndox boobu ñu ngi ko commencé seetlu bi mu tawee le 9 septembre, le 9 jàpp le 10 septembre, guddi googu. Alors ñi koy suivre, préfet yeeg sous préfet yi nekk sur le terrain di xool ak seeni moyens yi nga xam ne sapeur yi ñoo ko jot. Waaye ba ñu demee ba guddik le 16 jàpp le 17, mu tawaat taw bu am su am doole. Ñu xëy nag, rapport préfet yi ñëw wane ni vraiment ndox bi bëri na. Ci la ñu ànd ak ministre de l'Intérieur ak ministre bi nga xam ne moo yor eau ak assainissement, ñu def quelques sites, gis ni ndox boobu, moyens yi nga xam ne amoon nañ ko, mënatu ko génne foofa. Ci la ñu déclenché le plan Orsec régional pour am moyen supplémentaire pour mën ko teg ci loxo askan bi.
Mais ñu bëri dañ jàpp ni da ngeen a yéex, parce que taw la 9 boobu, ca suba ga lañ waroon a déclenché plan Orsec bi, ngeen tegaat ci lu mes presque 10 fan.
Waaw, plan Orsec dafa am ci sa fart sart yu nga xam ne ci lañ koy déclenché. Li ñuy wax day am pré alerte, def alerte, ñu natt ba xam ak li ñu am mën nañu gérer situation bi ba pare. Bu fekkee nag dem nañu ba xam ni mënuñu ko, ci la ñuy soog a déclencher plan Orsec. Donc temps boobu ñu toog, gisoon nañ ni mënoon nañu ko gérer ak moyens yi ñu amoon, waaye nag taw bi ci yokkaawaat nag boobu moo gën a yokk empirer situation bi. Ci la ñu xam ni nag lii moom mënatuñ ko, ci la ñu déclencher plan Orsec bi, waaw.
Léegi ci opération yi effectivement sur le terrain, ñu tàmbalee ci moyens yi, yan moyens ngeen am yu ngeen amul woon?
Waaw, léegi actuellement bi ñu defee visite keroog ba ministre de l'Intérieur ànd ceeg naataangoom bu eau ak assainissement, jël nañu ay mesures yu tàng yoo nga xam ni mesure d'urgence lañ koy wax. Mooy boo demee site bu mel na Camibas nekk ci département bu Pikine, unité 6, unité 9, quartier yi nga xam ni ñoo nekk côté Kër Massar, jege Jaxaay. Mesures yi ñu jël ca nga xam ni fii mu toll nii jënd nañu matériel bi fa war a dem, mooy que yokk capacité motopompe yi, indi fa électropompe, yokk également tuyau yi nga xam ni moom la ñu fay def, jële tuyau yi ci par exemple surtout Camibas, jàllale ko ba ci fi nga xam ni foofu la ñuy sànni ndox bi ci àll bi. Donc dootul transiter lu yàgg foofu ci surtout Camibas bi. Donc ça, c'est des mesures concrètes yu nga xam ni déjà sur le terrain commencé nañ ko mettre en œuvre, muy site boobu di site bi nga xam ni moom moo nekk unité 9, site bi nga xam moo nekk kër El Hadj Pathé, et cetera, et cetera. Lu concret la, waaw.
Kañ ngeen jënd matériel bi nga ni?
Entre démb ak tey, waaw. Donc bërki démb la ñu dem, ministre de l'Intérieur joxe instruction sapeur pompier ñu jël moyens yooyu jënd ko rapidement. Sànq rek jokkoo na ak ki nga xam ne moo yor sapeur pompier, confirmé ni ma ne ma matériel bi jënd nañ ko, ñi ngi koy poser sur les sites, et bu soobee Yàlla suba dinañu def tournée, ñu xool zone bu nekk ba xam la ñu waxoon def nañ ko fa am déet.
Kon suba ak jàmm ci ajuma ji mën nañoo xaar action yu njëkk yu jóge ci plan Orsec bi.
Bu soobee Yàlla, waaw, incha Allah.
Am na ñu ni lu tax Ndakaaru ak li ko wër te yeneen i dëkk itam ndox ma sonal leen te bokkoon ci plan Orsec bi, lu ci mel ni fa nga jógee di Kaolack ak Kaffrine?
Waaw, c'est-à-dire situation yu mel nii dañuy moom li ma sànq, plan Orsec dañ koy natt, gis ni vraiment que li ñu yor mënatul permettre ñu gérer situation bi. Alors certainement boo demee xëy na ci gox yooyu, moyens ya fa nekk xëy na mën na leen permettre ñu gérer situation ba tax déclenché wuñu foofu plan Orsec régional, wala boog au niveau national déclenché wuñu plan Orsec national. Mais Dakar nag dañu xool ni entre Pikine, ca sax du Dakar yëpp, mais Pikine la ak Rufisque, foofu la ñu am problème yu métti yi. Mais soo ñëwee département Dakar, ñi ngi koy gérer ni mu waree. Département Guédiawaye itam, macha Allah. Mais ñaari département yooyu ñoo ñu xaw a poser problème, ca problème yi aussi c'est localisé. Donc ci côté Jaxaay la, ci côté Camille Basse la, mooy que cité Pénitence ak cité yi ko nekk foofu, ak une partie de Mbao, Sicap Diamaguène. Foofu la ñu am jafe-jafe yooyu. Moo tax moyens yu gën a dikki am solo fa lañ koy démarrer, mais sans oublier que am na yeneen points yi nga xam ni évidemment cité wuñ ko wala demuñu fa, ca am na problème yi, yooyu itam dinañ leen jox moyen bu soobee Yàlla.
Est-ce que bi ngeen di def seen stratégie, wax ngeen ni dañoo bëgg fii ak nangami fan mu jeex buñ jotee ci moyens yi?
Waaw, loolu plan d'action bi moom moo ñu koy permettre ñu wax ko. Donc il faut que ñu poser moyens yi, taal machine yi mu départ, ñun xam ni parce que dañu xam capacité électropompe yi. Te booy bu fekkee da ngay joxe délai yooyu ngay joxe, doo sóoraale ne mën a tawaat ci diggante bi. Donc li nga mën rek mooy dinaa indi électropompe de capacité 1000 wala 1500 wala 500 teg ko fi. Donc mu leer na ni lii ci mètre cube heure dinañ ko pomper sànni ko par heure. Boo ko tegee commencé pomper, di nga mën a estimer évidemment ci ñaata bis ngay génne ndox bi. Waaye it bu tawaatee day nekk liggéey bu tam ñu tàmbali war rek quoi.
Mais ba tey ci wàllu taw beeg li muy àndal, taw day ànd ak dënn la wolof yi wax. Est-ce que jaadu na Sacré-Cœur dënnu di fa wàcc jamono ji ci Ndakaaru?
Waaw, xam nga li ñuy wax phénomène naturel dafay am. Yow li nga mën rek mooy jël sa ay farluwaay ba amoindrir les risques, mais risque zéro moom amul fenn. Donc boo jëlee Dakar, évidemment def nañ fi depuis defe naa 2016, programme bu yàgg la nag, mais dañ ko gën a accélérer en 2016, ay paratonnerres ci quartier yu bëri. Maintenant il se peut que ci benn instant donné am problème quelque part. Xam nga aussi paratonnerre dañ koy installer, mais mën na am benn durée bu nga xam ni xëy na dafa am jafe-jafe lu demee noonu. Donc day mel na oto wala mu mel na leneen. Alors donc mu am ci benn localité benn incident bu mel noonu mënul tax ñu ni.
Ëpp na benn na.
Waaw, ma ne damay jox exemple rek. Mu am par exemple benn incident ci benn gox, mënul tax ñu ni paratonnerre yi efficaceul wala deful liggéey bi tax ñu war a def, et cetera. Donc li ñu mën mooy de temps en temps ñuy wër paratonnerre yi, xool seen fonctionnalité, def seen entretien, natt leen fu nga xam ne distance bi lañu yaakaar ni distance bi rëy na, il faut ñu am beneen paratonnerre, ñu samp fa beneen. Mais évidemment Dakar am na paratonnerre yu bëri yu nga xam ni vraiment état bi def na ko fi. Maintenant situation yi nag parfois doo ko maîtriser à 100 %, mën na am incident par endroit. Ci it dinaa wax beneen affaire. Léeg-léeg dinañu wax nit ni paratonnerre en fait foudre bi moo ko rey wala nangam, alors que parfois du foudre bi directement. Benn cas bu may joxe rek, ba fan yi ñu weesu am na xale bu ñu wax ni foudre bi moo ko yóbbu fii ci Dakar. Mais bi ko sapeur yi jëlee, ñoom nee nañ gisuñu benn brûlure ci yaramam. Bi ñu yóbbee également def autopsie xale bi, bi ñu gisee dañ ni problème mu cardiaque moom moo tax xale bi faatu, alors que ñëpp dañuy wax ni foudre bi moom moo ko rey. Donc yooyu aussi day am parfois nit ñi dañuy interpréter ci lu gaaw alors que du loolu au fait. Maintenant foudre bi nag mën na am benn effet indirect ci cause boobu, loolu tam mën na nekk. Mais ñi ngi góorgóorlu vraiment pour mailler territoire, waxuma la régional sax mais national de paratonnerre. Mën naa ko wax parce que nekkoon naa ci région yi, ca xam naa ni effort yu mag état def na ko pour installer des paratonnerres.
Léegi est-ce que mën nañ xam kañ la ñuy dem ba Ndakaaru daj ba dënnu dootu fi daanu?
Waaw, xam nga bu mënoon naa ni sax tey jii normalement xëy na dënnu du daanu, parce que xam nañ li ñu def ci paratonnerre, mais mënoo catégorique. Xam nga wax naa la sànq ni même boo jëlee tey oto day am panne moteur. Alors mën nga installer également des ralentisseurs ci tali bi, mais terewul accident mën na am. Mën nga installer paratonnerre, mais mu toog benn instant xëy na am problème.
Marché Sandaga, tuxu gi ñu war a tuxu dem ci site bu bees bi, site bu bees bi ñu ko doon tabax te àggagul, fu ñu toll ci waaj mi?
Waaw, boobu tam ñi ngi doon suivre évolution situation boobu entre commerçant yi ak ñi nga xam ni ñoo Dox ci mbir moomu muy ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk affaire urbanisme, cadre de vie. Effectivement, fi mu toll nii mënuñu wax ni centre bi pare na parce que pareegul. Donc comme pareegul, mënaguñ leen pour l'instant wax ñu dem foofa, waaye je crois que ñi ci war a liggéey ñu ngi ciy liggéey et bu soobee Yàlla, heure bu paree, gëm naa ni dinañ leen woo ñu dem foofu, ñu mën a libérer Sandaga, liñ ci war a liggéey ñu liggéey ko ci, incha Allah.
Dégg naa ñu naan fii ak nawet bi jeex.
Waaw, loolu ay kii la rek, mais daal je sais que li ma mën a wax daal mooy que ñi ngi liggéey foofu ca heure bu paree rek, balaa muy pare sax dañ leen tel date, am nañ yaakaar ni dana pare, donc ngeen préparé wu. Bu ko defee ñi war a reloger foofu ñu reloger leen, ñu libérer Sandaga, ñu def li ñu fi war a def, incha Allah.
Mais est-ce que foofu itam cafouillage amu fa ci niveau état bi, yéen ak ministre beeg ñëpp, ndax da ngeen a jàppoon bis fomaat ko, jàppate bis fomaat ko, ba fi mu ne nii la ngeen waxoon amagul?
Waaw, du sax ay cafouillage. Xam nga, opération soo koy def, yow da ngay wax sa bëgg-bëgg rek, da ngay wax sa yéene. Nga ni ñun vraiment jot nañu instruction, lii la ñu bëgg. Xam nga, booy dem ci négociation, li nga bëgg rek ngay wax, sa yéene. Donc ñun dañu bëggoon par exemple que telle date ñu libérer Sandaga, su ko defee ñi war a jël possession di jël possession. Mais ci biir waxtaan yi mu am des mesures d'accompagnement yu nit ñi posé sur la table. Donc bi ñu xoolee mesures d'accompagnement yooyu, xam naa nattaat ci liggéey bi, gis ni des na pour ñu mën a satisfaire mesures d'accompagnement yooyu nu ñu xaar, parce que aussi ñun ñëpp ay nit lañu, ay njaboot lañu, am yërmande également ci population bi, bëgg leen aussi jàppale, tout comme population bi aussi wala commerçant yi ni ñu war a jàppale pour dëkk bi baax. Moo tax bu ñu fekkee posé nañ dara sur la table, nga dem xalaat xam ni li ñu la wax aussi yanu na maanaa, vraiment nga tirer ci les conséquences, mayaat délai le temps que ngay pare fi ngay def. Bu condition yëpp yembee nag, nga leen ah, li ngeen waxoon lépp yemb na, maintenant nag li ci des mooy jóg dem foofu libérer site bi.
Cleaning day bi, maanaam set setal bi, opération yi kañ lay tàmbali?
Alors normalement le 21 bii ñuy dugg dinañ ko lancer officiellement fii ci Dakar par exemple, mais lancement bi.
Le 21 lu muy doon, samedi am dimanche?
Samedi ak dimanche, samedi la. Donc 2 jours la ñuy jël, 21 ak 22. Ni ñu koy lancer, symboliser ko, matérialiser ko ci Dakar, mooy tëj marché Castor, raxas ko ba mu set wecc. Donc marché Castor, mën nañu wax ni le 21 ak le 22 dinañu ko tëj, wut ay moyens yu am solo yoo xam ni mairie bi dina ko indi, mairie ville bi indi ko. Donc mairie Dieuppeul Derklé dinañ indi moyen, mairie ville indi moyen, état indi moyen à travers l'UCG ak sapeur pompier yi, ñu raxas ko ba mu set wecc pendant 2 jours. Buñ ko ubbee le 23, tegaat ko ci loxo askan bi, defaraat mbalit, defaraat mbedd yi, defaraat cantine yi, defaat fa ordre, lancer officiellement cleaning day. Ñun sax dañuy wax ni cleaning at, parce que at bi yëpp dañu bëgg vraiment lépp rafet, lépp set. Mais incha Allah liñ koy matérialiser, symboliser ko fii mooy au niveau du marché Castor. Et ministre bi joxe na instruction ba ñu waxtaan ak mairie bi, waxtaan ak commerçant yi, ba déggoo nañu ci ni ñu war a doxalee opération boobu, incha Allah.
Monsieur le gouverneur, dégg nañ bu yàggul nga lancé benn coalition boo xam ne da ngeen a bëgg ñu jàppale gouvernement bi ci wàllu santé. Man li ngeen ci doon mébét vraiment leerul ci sama bopp.
Waaw, en fait suba lañ koy lancé, incha Allah, maanaam àjjuma. Principe bi mooy dafa am ñi nga xam ni dañu taxaw pour bëgg jàpp ci politique gu état. Xam nga, loolu boo ko amee mu nekk potentiel bu mag. Li la war mooy nga xool noo ko exploiter ba intervention bi efficace. Et gis nañ ni ñooñu ñëpp taxaw, ku nekk war a mën a taxaw ni man de mën naa jàpp ci lii, kii ni mën naa jàpp ci lii, kii ni mën naa jàpp ci lii. Boo leen boolee, mu am coordination ak harmonisation des interventions, war nga ci mën a tirer lu am solo. Donc tey boo jëlee nga ni dama dem ci benn structure de santé par exemple, structure de santé bi nga ni ñu ah, fii kat lii moo fi doxul, ba ñu mën a tirer le meilleur de la structure. Am ku taxaw ni ah, su dee loolu la de, par exemple benn machine bu manqué wala benn kii, man mën naa ko indi. Keneen ni ah, bu dee nangam de, man mën naa ko indi. Xam nga, bu ñëpp jàppee rek dinañu indi li nga xam ne moom la askan bi soxla, ca du ñu sonal état, du ñu sonal keneen, du ñu sonal borom structure yi, et population bi dinañ ci gis seen bopp. Donc loolu mooy fondement bi, mooy philosophie bi. Et bu soobee Yàlla, bu subaa dinañu ko lancer.
Fii ci Dakar.
Léegi laaj bu mujj bi mooy démb ci conseil des ministres, président wax na ñu def audit national ci établissement yëpp yi nga xamante ne nii dañuy jot mbooloo. Man sama njort mooy mi ngi am xalaat bi ba mu jógee ca gaal ga nga xam ne moo suuxoon ci îlot Serpent, mu dem foofee nemmikul boppam jafe-jafe yi. Mais ci ba tey wàllu PAMA beeg service yi di gën a dox ak yooyu, sooxe gi ci Ndakaaru fii, yow en tant que gouverneur, loo tàmbalee gu ma def?
Maanaam ci wàllu action étatique. Benn bu njëkk bi nga xam ni mën nañaa jàpp ni acquis la ci wàllu administration, ca tàmbali nañu ko fi. Daan na sax am, mais dañ ko xëy na gën a organiser. Mooy que léegi dañu systématiser les réunions de coordination. Mënuñu toog weer bu nga xam ni CRD bi yëpp dans son ensemble defuñu réunion de coordination boo xam ne maa ko jiital sama bopp, ànd ci ak préfet yi ak ñi may sama collaborateurs yi. Ñu wax action de l'État fan la toll ci région bi. Ñu xool jafe-jafe yi nga xam ni moom la service yi am. Ñu xool également instruction yi ñuy jot, lan lañ ci am comme jafe-jafe pour exécuter ko. Ñu xool nat et puis avec des indicateurs yoo nga xam ni yu fiable la. Ñu xool également initiative yi nga xam ni ñi ngi koy jël ci cadre fonctionnement état, fonctionnement administration, fan lañ ci toll, lan mooy jafe-jafe, lan mooy acquis. Chaque weer loolu dinañ ko def. Bu ñu paree, ñu def un compte rendu, def ay recommandations. Li ci des mooy xëy na xam naa di nga ko wax wàllu sécurité, parce que boo waxee audit établissement recevant du public, yaa ngi xalaat xëy na affaire sécurité ak yooyu. Mais les réunions de sécurité également sont systématisées. Donc chaque mois dinañu dajaloog force yi nga xam ni ñoo ñuy jàppale wàllu sécurité aussi, def liggéey bi nga xam ni mooy wàllu sécurité. Maintenant, établissement yi nga xam ne ñooy recevoir du public, kenn mënu ci ubbi bu fekkee commission auxiliaire protection civile demul xool ba xam les conditions de sécurité sont réunies. En tout cas, c'est ça le principe. Donc tey jii, bu fekkee da ngay def immeuble par exemple, à la kulli haal, il faut que protection civile wax ci lim ci war a wax balaa ngay am autorisation de construire. Pour nga ubbi lu nga xam ni xëy na da nga fay jaay ay débit de boisson, ay restaurants yu demee noonu, il faut nga am licence. Te licence boobu mënoo ko am bu dee commission demul mu xoolal boppam fi mu nekk, fi établissement bi nekk, ña fay liggéey, ndax cet ga war am nañ ko, ndax les conditions de sécurité sont réunies. Bu fekkee loolu lépp yemb nañu, bind ko ci kayit PV, ñëpp signé ko, gouverneur defal la licence nga mën a tàmbali. Donc ak exemple yu may joxe la. Gis nga également sooy dox ci circulation bi biir Dakar, da ngay gis ni les forces de police, de gendarmerie ñu ngi sur le terrain. Amoo benn axe wala carrefour bu mag bu nga xam ni gisoo fa auto police wala auto gendarmerie wala seen éléments yooyu ñu toog pour sécuriser nit ñi. Maintenant nag su fekk jar na ay effort par endroit et ñu ngi ciy góorgóorlu bu
Par endroit fu ci mel ni Grand Yoff ak jaayum ñoll mi.
Ñoll mi mooy?
Mooy li ñuy naan te léeg-léeg mu yóbbu la fu xaw a kawe.
Ah d'accord, alors moom laa lay expliquer léegi. Bu fekkee ni li may xalaat mooy ñoll mi, loolu en principe warul mën a nekk, parce que kuy jaay bu dee bu alcool la, normalement da nga am licence. Alors boo amul licence, mënoo ubbi, mënoo jaay. Ca fu la gendarmerie fekk wala police fekk, dañ laa war a jàpp, jox jébbal la procureur. Duñ fa sax nekk naan nañu tëj ak yooyu, mais loolu délit la bu ñuy constaté la. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci quartier yi, fépp fu ñu gis fu ñuy jaayee lu mel noona ca mu leer la ni ki koy jaay kat amul autorisation, na nga ko yëgal force de défense et de sécurité yi, ñu def seen liggéey. Seen liggéey mooy ñëw jàpp la, jébbal la procureur, procureur teg li nga xam ni moom la yoon wax ci sa kaw.
Jërëjëf monsieur le gouverneur, ñu ngi lay sant di la gërëm ci waxtaan wi.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm man tam.
Jërëjëf, mu nekkoon Alxasan Sall, gouverneur u Ndakaaru. Seydou Nourou, ma delloo la.
Jaajëf.